خذ الغيور إلى الحضور نادي النظر. حيث الأبدا أبدا ليس أبدا دا لو ما نغيب لا غيب لا غرايب.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa bihi nastain wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ànd ak seen Web TV M28 News, ñu ngi am mbégte ànd ak yéen fii ci màggalu Poroxaan. Ren nag forum bi nga xam ni moom lañ fiy def at mu jot, ci wàccaay woowu la ñu nekk nii, mu tombeeg le 9 ci mois de février ci atum 2022. Forum boobu nag, niñ ko xamee, yàgg nañ ko def fii ci Poroxaan at mu jot, di ci leeral li nga xam ne moom mooy liggéeyu bi, naka lay nosoo, waaye di ci yaatal li nga xam ne mooy xam-xam ak li nga xam ni njaboot gi ñu ngi koy taxawu ginnaaw kilifa yu tedd yooyu, ak fesal soxna su tedd si nga xam ni bàyyi na fi liggéey bu am solo, muy soxna Jaara Mariam Bousso, ñu koy fàttaliku fii ci Poroxaan. Liggéey boobu nag di ci waxtaanee lépp loo xam ne lu aju ci xam-xam la, waaye di ci aju lépp loo xam ni yaatal liggéey bi nga xamante ni bii ni ñu ngi koy doxal fii ci Poroxaan. Liggéey boobu nag yàgg na lool, Serigne Cheikh Fatma Mbacké doon ko taxawee. Atum ren jii nag mu jébbal ko ñi nga xam ne ay doom la ci moom, muy Fulkul Mashhun, di daayira bu am solo boo xam ne it nosu nañ doon ay ndaw, waaye nag ñu fas yéenee jël liggéey bi ci mag ñi, wéyal loolu, muy yaatal li nga xam ne mooy xam-xam ak dox ci lépp loo xam ne rek liggéeyu soxna Jaara ba nit ñi gën koo xam, waaye ñu gën ci pësteefu xam ni loolu mooy ndono li nga xam ni moom lañ leen fi bàyyil. Ñu ànd ci nag ak Serigne Moustapha Mbacké, di kenn ci koo xam ne yàgg na ci liggéey bi, yàgg na ko teewee, am ci taxawaay loolu. Ren nag mu yoree coordination bi, ñu fas yéene seq ak moom waxtaan bi, mu leeral nu seen daayira boobu Fulkul Mashhun, waaye leeral nu activités yi nga xam ne ñoom nos gi nga xam ne nose nañ ko liggéey boobu, waaye forum bi it naka lay amee ren ak ci yan activité la, ak it yan thème lañ fi traité, ak it màggal gi ni nga xam ni bëgg nañ ko dundale ci li nga xam ne moom mooy xam-xam. Kon Serigne Moustapha, ñu jébbal kàddu gi rek nga yaatalal mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan, xamal leen forum bi lan moo ko waral ak lan moo moom la.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad. Mbokk yi ñu ngi seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu bu gën a tedd, muy nuyu lislaam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ndokkeel ci xew-xew bu màgg bii ñu nekk, muy màggalu Soxna Jaara. Ñu ciy fàttaliku jëmm ju mag yoo xam ne taxawaayam ci lislaam kenn natabliwu ko. Di ñaan sa borom dolli ko ak fay te taas ñu ci barkeem. Ginnaaw loolu, di sant bu baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, ak it di ñi nga xam ne teew nañ ci liggéey bi ñu nekk, muy forum Ëttu Maam Jaara. Fulkul Mashhun daayira la boo xam ne mi ngi tënk ñi nga xam ne ñoo sëtaatoo ci Sëriñ Bachiru, maanaam ñi nga xam ne doomi Sëriñ Bachiru ñooy seeni maam. Ñu ngi ko tàmbalee atum 2007, suñuy mag tàmbalee ko woon, ñu gën cee ràññee ku mel ne Sëriñ Bachiru moom Sëriñ Modou Abdoulahi moom Sëriñ Moustapha Bachir mi nga xam ne moo ko jiite ba jamono ji ñuy wax. Ñi ngi ko sos it ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Moustapha Bachir, ci mu ngi ko waxee ci 2007, ndax xam naa ci mooy ci at yi mu fan at mu mujj ci jamono. Ñaan suñ borom yokk ay leer, moo jox ñu tur yi, tuddee ñu Alfulkul Mashhun. Boobu ba léegi it ñi nga xam ne ñu ngi koy dox, suñu yitte yi nga xam ne moo ñu tax a jug lépp rek, bi ci ëpp solo mooy dajale mbokk gi, dajale mbokk gi ci ñëpp ñëpp xamante, waaye nekk benn. Waaye buñ dajaloo ba noppi, yitte ji mooy liggéeyal suñu maam ji nga xam ne Mooy ci suñu bët, suñu bunt ci Sëriñ Tuubaa mooy Cheikh Mamadou Bachir radiyallahu taala anhu. Kon loolu mooy hadafu daayira bi, dajale mbokk, waaye ginnaaw bu ñu dajalee ba noppi nag liggéeyal Sëriñ Bachir. Loolu mooy suñu hadaf. Daayira bi it am na nosin. Ni ma ko waxee léegi, Cheikh Mamadou Bachir mu Sëriñ Modou Abdoulahi moo ko jiite, mooy président bi. Ci nosin woowu la masañ dox. Am na ay commission yu nekk ci biir, lu mel ne am nañ commission communication, am nañ lu mel ne organisation muy taxaw liggéey yu mel nii. Am nañ it commission, comité boo xam ne ci wàllu scientifique, ndax ku tudd Cheikh Mamadou Bachir tudd ay sëtam, da nga xam ne xam-xam war naa am, am na cër bu ñu war a def, kon waruñoo ko gënaal. Moo tax am nañ comité scientifique boo xam ne ci wàllu xam-xam lay yëngu. Kon yooyu mooy commission yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi. Am na it wàllu trésorier, ndax mbooloo mu ne dana am it wa lu ñuy loo xam ne moom ay moyens yu ñuy laaj pour liggéey lu mel noonu, faaw nga am comité bu mel noonu. Kon loolu mooy organisation, organigramme mu daayira bi de manière générale. Kon ñi ci nekk mooy sëtaat Sëñ Bachir yi. Léegi nag yitte ji mooy suñuy waajur am nañu daayira mu tudd Nafsi wa Diini. Ñu nag dañoo bëgg sosub daayira, gàttanu leen ci liggéey bi. Loolu mooy daayira Fulku Mashhun, nga xam ne day tënk sët Sëñ Bachir yi, waaye it jëm ci ku ko sëtoo ci Sëñ Bachir rek. Li ma ko waxee sànq, suñu yitte ju gën a rëy mooy liggéey Cheikh Amadou Bachir. Te Cheikh Amadou Bachir ñu ko fi nekkal mooy njabootam gi, suñuy maam, suñuy waajur ñu ngi fi. Kon continuité lay doon, ñu buñ demee ba liggéey bi tàbb suñu loxo. Suñuy waajur bi ñu demee ba gis ne ñi ngi am taxawaay bu ñuy taxaw ci kër gi, ñu gis ko, apprécier ko, xam ne ndax it yàgg forum bi xëy na ren la ñu koy doo ko jox, waaye yàgg na ay at comme ni nga ko tuddee léegi ñu ci doon yëngu, ndax it suñu yitte rek mooy liggéeyal leen. Ci liggéey boobu lañ gis ñu dem ba xëy na seen xel dal, ñi am yaakaar ci ñun ne danañ ñu ko jox. Ci loolu lañ décidé jox ñu ko, ci ni nga ko waxee, ci coordination Cheikh Sëñ Isaaqa, waaye mu defee ko ci ndigalu sëriñ, ci coordinateur sëñ Cheikh Fatma, mu joxale ko ci ndigalu sëñ Isaaqa mu Cheikh Amadou Bachir. Mu décidé jox ñi liggéey bi, muy nag yan responsabilité bu am solo boo xam ne yëg nañ ko te xam nañ ko, di ñaan suñu borom woyofal ñu ko, ñu taxaw ci. Kon daal ci ñoom ci seenu ndigal lañ ko doxee, ñu jox ñu ko, ñu war koo taxaw. Ci loolu nag lañ la jot tekkee suñu loxo. Xam naa ma sos tuuti rek ci li ma doon wax sànq, mooy bi ñuy joxee liggéey bi taxuñ ñu xoolee, ndax it comme bi ñu yëgee responsabilité bi, xam nañ ne responsabilité bu diis la. Tax na nag ñu gaaw lu mu donte temps bi xawoon naa gàtt, waaye ñu jugaat, fooguwaat, nosaat liggéey bi, créer benn comité organisation boo xam ne comité de pilotage lañ ko tuddee sax, boo xam ne lii moo ko taxoon jóg. D'ailleurs sax amoon nañ ko, ndax ku ne xam na ne ñun màggal Poroxaan gu jot ci talaata ji lañ ko daan nañ am ngont bu ñu daan def fii ci même fii lañ ko daan defee ci centre bi, ngontum xasida di ko jox ko addiya Soxna Jaara. Loolu ci comité boobu nag lañ dekkalaat, yaatal ko gën ba lépp man cee ñu man cee nekk, man cee yëpp mën a yem ngir liggéey bi sotti. Biñ nosee comité boobu nag, ci lañ taxaw waxtaan ci ay programme, tëral ko, xalaat ci, sukkandiku ba lépp rek di topp objectif principal bi nga xam ne moo taxoon a jóg ëtt bi, mooy def promotion wu Daara Maam Jaara, yaatal liggéey bi ba ñi nga xam ne bëgg nañ aw yiw ñëpp mën cee jot. Ndax damay wax ne liggéey bi buñ gisee ñu koy defal promotion, nekkul loo xam ne xëy na sëñ bi da caa télé ba mënu koo def, waaye day loo xam ne sëñ bi daa yéene aw yiw yëpp. Ndax liggéey bu du doy, liggéey suñ borom ci alxuraan, ku ne xam na ne alxuraan mooy li gën a tedd li fi nekk, li nekk ci lislaam. Suñ borom, suñu sëriñ bi yéene jullit ñi ci yiw woowu, moo tax mu tasaare liggéey bi ba ku nekk mën caa jot. Loolu rek mooy ci lañ toll ci def promotion, gën a yaatal communication bi ci mbooleem public bi ba ñëpp mën cee jot. Ci loolu lañ yaatalee liggéey. Loolu nag ci programme boobu nag ci loolu lañ ko basé d'abord, waaye nag teg indi nag ay thèmes yoo xam ne thèmes yi xam-xam la, di ko traité. Te ku ne xam na ne forum bi léeg-léeg mu mat lu 5 at suma juumul ñu koy def, muy nekk ci suuf saa su ne bu ñu ne suba la màggal ak bisu màggal lay doon. Ñi ko daan tàmbale ci ngoon gi, ren nag ñun Yàlla dafa dogal Ñu biñ ñëwee programme bi ñu tàmbale ko ci suba gi, ku ne xam na ne 10 heures àllarba ci 10 heures gi lañ ko tàmbale tey. Ñu war ko tàmbale alxuraan, jàng alxuraan, kaamil bi nga gis ko soxna jaare yi ñu ngi noonu di ko taxawu. Buñ noppee dana am ay tari alxuraan, dinañ am def benn plateau boo xam ne dañ koy def ci daare Maam Jaara ji, ñu waxtaane daara ji nu muy doxee, waa daara ji di ko taxawu ci njiital Sëñ Abo Jaxate ak soxna Maawa Dem ak ñoom Sëñ Abdoulaye Jaxum fa ñoom ñëpp. Ñi ñu war koo taxawee plateau boobu dina am ci kanam incha allah 13 heures. Buñ fa jógee ngoon gi ñu def ngont mi nga xam ne ñu ñëw naa ko léegi, nga xam ne daayira Fulku Mason moo ko daan taxawee ci talaata ji. Waaye comme liggéey bi yegg si na suñu loxo léegi, lépp benn benn la, ndaka jekk sax benn la ma sa doon, waaye ñu def ko ci àllarba ji ngir mën a kii. Loolu nag ci ngoon gi lay tàmbale, mu ngi tàmbale 17 heures incha allah ba 20 heures. Ngontu jàng, dañ jàng alxasida durus, waaye ànd ak i kuréel ak i rajas yëpp ñu jàng. Buñ noppee def ko addiyee soxna si. Buñ fa jógee rek 21 heures incha allah ñi def benn conférence bu mag boo xam ne at mu jot daan na am, suñuy waajur daan ko taxaw waa Nafsi wa Diini. Conférence boobu la ñuy gën a wëyal ren nag. Ñu tànn ci thème bu am solo muy Minanul Baaqil Xadim. Minanul Baaqil Xadim di téere Muhammad Cheikh Amadou Bachir moo ko bind, bind ko ci taarixu Cheikhul Xadim, ci histoire siram. Léegi ta téere boobu nag muy marjan bu am solo ci lisla, ci yoon wi. Mel na ne li may wax ne suñu génération yi bu ñu mënee xam dara ci sëñ bi, lu mal téere bu mel ne Minanul Baaqil Xadim la ak Irwaawul Nadim. Kon téere yi mel noonu jot na saa bu ñu demee ba jamono ñu gën koo xamal nit ñi, gën a wan nit ñi lan moo nekk ci biir ak solo si. Loolu moo tax ñu tànn Minanul Baaxil Xadim, war koo waxtaanee, war a waxtaanee taarix bi, lan moo nan la, fan la jaar, yan édition moo ci am. Waaye tamit war a waxtaanee contenu bi, lan moo nekk si biir téere bi, ci def ko war cee waxtaanee tamit manhaj bi, maanaam méthode bi nga xam ne moom la sëriñ bi utilisé ci biir téere bi, muy méthode bu am solo boo xam ne naan ñi xam ñi fan géeju ci xam-xam, buñ ko gisee danañ xam ne kaw niveau bu kawe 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 la. Kon loolu la ñu waxtaanee ci Minanul Baaxil Xadim nag. Loolu dana sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu Daaru Muxti moo ko war a taxawee incha allah. Sëñ Maxtaar Seck war koo animé incha allah. Danañ ci jiital tamit benn résumé ci Cheikh Ahmadou Bachir, ci dundam, surtout ci wàllu xam-xam. Waaw, sëñ Cheikh Mamadou Mountakha moom Cheikh Mamadou Fadel Bachir war koo taxawee. Bu ci noppee dem ay taaliqaat yu ci am, ñi gën cee ràññee ko mel ne sëñ Abo mu sëñ Bass Mor ak it sëñ Abdou Hakim mi nga xam ne moo jiite suñu commission culturelle. Sëñ Abdou Hakim moom sëñ Thierno sëñ Mountakha nga xam ne moo jiite commission culturelle bu daayira Fulku Mashun, moom it dañ ci def ay taaliqaat buñ noppee. Kon loolu mooy thème bi nga xam ne mooy thème principal bu forum bi tey incha allah. Mu war a tàmbale tey ci àllarba gi incha allah 21 heures. Bu noppee suba it ci alxamis gi am na yeneen programme yu ñuy def, lu mel ne ba tey danañ am beneen plateau boo xam ne dañ koy jégal fédération yi, ndax ku ne xam ne fondation Mame Diarra ay fédération ñoo ko daayira yi ak fédération yi ñoo ko lënk. Léegi nag fédération yooyu ci suba incha allah bu ñu ubbiwaatee jotaay bi ci alquran ba noppi ba midi, danañ def benn plateau dafa jagleel ko fédération yi. Ñu war ci ñu tànn ci yenn ci fédération yi, ndax continuité lay doon. Ñu tànn ku mel ne fédération Dakar, soxna njiital soxna Maam Jaaram Sëñ Mouhamadou Mountakha, ak soxna fédération bu soxna Astou Sam mu sëñ Moustapha Bachir, ku ne xam na ko, fédération bu soxna Daba moom Cheikh Amadou Fadal Bachir, ak it soxna Thiara Mbodj mi nga xam ne moo jiite fédération bu diaspora bu waa France. Moom ñu war leen cee dalal incha allah, ñu waxtaan nan mooy seen liggéey ak seen i projet, surtout soxna Thiara Mbodj nga xam ne dortoir bi nga xam ne ñu ngi koy projet boobu ñu ngi ko amal, war cee ay yaatal yaatal bu am solo incha allah. Muy plateau boo xam ne bu riche lay doon, boo xam ne ku ci ñëw da nga gën a xam nan la liggéey bi nosoo. Bu ngoonee incha allah, bu ñu añee ba noppi, danañ ñëwaat ñu defaat beneen plateau boo xam ne boobu nag fondation bi lañ koy jagleel. Dañuy def fondation bi ak daara ji. Plateau boobu ci la ñuy waxtaanee fondation bi nag. Dina am représentant koo xam ne day teewal fondation bi incha allah, dina am tamit mu koo xam ne mooy teewal daara ji. Buñ ci jógee nag ci lënkaloo ak ku ne xam na ne kuy waxtaan xam-xam ci yoonu murit, daayira bi ci gën a mag muy daayira Rawdu Rayaahiin ci njiital si Ahmadul Badawi, ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi ak mbooleem ñi nga xam ne ñi nga ànd ak ñoom liggéey bi. Am kuy liggéeyal xam-xam ci yoon yi, mel na rek comme ñoom ngay jàppale, ndax ñoom ñooy daayira bi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk wàllu xam-xam ci yoon yi. Daayira boobu nag sëñ dañoo am ay jigéen, te ku ne Soxna Jaara wax wax jigéen, sëñ am xamal bari boole ñoom ñu ànd ci liggéey bi, ñoom it ñu taxaw ci taxawaay bu rafet ci surtout ci plateau préparatoire yi nga xam ne doon nañu ko amal, ñu def jot cee def ay plateau yi ama am solo.
Ñoom it bu 17 heures jotee, incha Allah, ñu def benn plateau ba nañ ci waxtaanee jigéen, rôle jigéen ci yoonu murit, maanaam jigéen yoonu murit ci daawa Cheikhul Khadim. Wax ñu waxtaan war ko waxtaanee, incha Allah, bu suba 21 heures, 17 heures laa bëgg a wax, lañ koy def. Ñu war koo soxna Fatima Gueye war koo taxawee ak soxna Ami Mbacke. Loolu lépp ñu ko amalee ci njiitalu Cheikh Ahmadou Badawi, waaye tamit rawatina soxna Mariamu Dem mi nga xam ne moom la jiital ci wàllu jigéen ñi. Kon en gros loolu mooy programme bi. 19 heures lay terminé, incha Allah. Ñu ngi ciy woowaat ñëpp, di ci soññaat ñëpp. Du programme boo xam ne dafa fermé pour dañ koo tànnal ñi rek. Ko képp ku ñëw ci màggal gi ñu ngi la ciy invité, incha Allah, nga teew ci. Kon ku ci ñëw rek da nga am yëbbal ci màggal gi bu soobee Yàlla. Jërëjëf.